Présidentielle bi, en tout cas ndaw ñi yëkkati nañu ay kàddu yóbbante ko njiitu réew mi laataa ñu ciy tàgg.
Waaw, yoon la ñu yëkkati ay kàddu jébbal ko njiitu réew mi. May jàpp ni rek bu fekkee ni tam képp ki nga xam ne retraité du mën a ñëpp, waaye ñeneen ñoo xam ne ñu si bari bokk retraité nañu te saa su ne ñu recycler leen, te am ay ndaw yoo xam ne waroon nañu mën a jël seen place ndax am nañu jàng bi, am nañu xam-xam bi, am nañu xarañte bi, loolu dafay nekk problème. Beneen mbir bi moo di boo calculer conseil présidentiel ñuy def yëpp si agriculture, si élevage, si emploi, si leneen ak leneen, jamono ji dañoo waroon taxaw xool, def suivi, def évaluation, xool conclusion yi ñu si jëlee lan la jur. Bu ñu demaatee conseil présidentiel si wàllu liggéey ndaw yi, du loo xam ne du nga koy déclarer de manière spontanée ne damay jeexal li nga xam ne moo di chômage si wàllu ndaw yi. Dafa laaj ay waxtaan yu yaatu nag. Su mu nee waxtaan yu yaatu nag, mooy par rapport ak ñii nga xam ne ñoo di autorité politique yi ak ñi nga xam ne ñoo di décideurs yi et particulièrement li nga xam ne moo di secteur privé national. Donc ñoo war a toog waxtaanee ko, ñoom ñoo war a xool problème bi fan la nekk, ñoo ko war a mën a situer, ñoo war a diagnostiquer le mal, ñoo war a xam fan la góom gi nekk pour ñu andi fa li nga xam ne moo di alcool ak mercurochrome pour mën ko faj. Donc si loolu rek la ñu mën a tënkoo, parce que itam depuis 2012 ba tey, Mohamed Mansour, ñaata milliards la ñu dugal si li nga xam ne moo di liggéey ndaw yi? Jëlal ANPEJ ñaata milliards, jëlal DER ñaata milliards, jëlal FONSIP ñaata milliards, jëlal FONGIP ñaata milliards, jëlal nu ñu koy waxatee beneen kuréel ak beneen kuréel ñaata milliards, ONFP ñaata milliards. Donc yooyu yëpp dañ ko war a toog xool ko, xayma ko, nga xool fan la guute gi nekk, ñu war ko mën a def li nga xam ne moo di solution durable, solution objective, solution pertinente bi nga xam ne dina wàññi bu baax li nga xam ne moo di chômage endémique des jeunes.
Hadj Mansour, ndaxam buñ ci tàbbee ba génn ci conseil présidentiel boobu, xel mën naa dal ci ne nag saafara juddu jëm ci wàllug xëyum ndaw ñi.
Bu ma leen ñemee woon, dama leen di xaar bu ñu defee rencontre ba noppi, man leen may leen ma des weccet wi ngeen dese ma créé ci entreprise. C'est-à-dire que mooy rencontre bi jaru ko woon, action la ñu soxla. Ñoom xam nañu ni depuis 2012 ba léegi, fépp fu ñu jaarale woon ay financement dafa échec. Donc fi ñu ko jaarale woon baaxul. Et rencontre bi am suba ak yi koy jiitu dafay joxe misaalu ni fa ñu jaaroon 2012 ba léegi foofu la ñu jaaraat. Gouvernement bu Sénégal bu amee yéene taxawal ay chantier BRT, TER, et cetera, autopont yi, day ñëw passer à l'acte, awle ko fi mu ko war a jaaree. Naka jaarale à l'acte fi mu ko war a jaarale, installé ci réew mi ay unité de production, ay unité de transformation, sans mu déglu, sans mu xalaat kenn. Fu bérébu liggéey kay taxaw, di nga gis ay ndaw yu ñëw demander liggéey. Au lieu muy taxawal ay direction yuy xalaat naan kay leen ma financer leen, koy financer, demal nga uti ay unité de production, ñëw installé ko wetu AIBD, installé benn Touba, installé benn Linguère, installé benn Louga, installé benn Saint-Louis. Ndaw ña ñëw demander fa. Au lieu nga wut ay nit di leen jox ay bureau yam ay clim ak ay oto yu ñuy consommé, nga jël cinq xale yuy jàng def leen ñu nekk directeur, directeur ressources humaines, directeur personnel, et cetera, et cetera. Ndaw ñi ñëw commencé déposer, ñu commencé liggéey. Lan la ñuy liggéey? Li am ci réew mi ñu koy transformé di ko jaay waat ci biir réew mi.